Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, sallallahu wa sallam wa baraka ala abdihi wa rasulih nabiyina Muhammad wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Noo ngi dellu si di sant Borom bi tabaraka wa taala ci jataay yi ñu amoon ci téere bi di Bulughul Maram, waaye bunt ba say wax ci koor bi nga xam ne Alxaafis Ibn Xajar rahimahullahu taala dajale na ko, mu di ay ahadith yoo xam ne lépp ci àttey koor lay wax, kàddu Yenente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam ci jaamu Yàlla ju màgg ji di koor. Ñu taxawoon ci masala mi di bis yi nga xam ne tere nañ koo woor, bis yi nga xam ne dañ koo tere ci sharia nit ki di ko woor. Ba tax na li des ci bunt bi ci ay ahadith ñu ko fas yéene tënk bu neexee Borom bi tabaraka wa taala ngir ñu mën koo jeexal. Dañuy tënk wax ji ci masala yi gën a am solo ci xadis yi ñuy bëgg a jàng. Xadis bam sa teg mooy xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu, mu wax ni: wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu an annabiyi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa taxussuu laylata aljumucati biqiyaamin min bayni allayaali, wala taxussuu yawma aljumucati bisiyaamin min bayni alayaam, illa an yakuna fi sawmin yasuumuhu axadukum. Rawaahu Muslim. Ci xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu bi nga xam ne al imaam Muslim solo na ko, muy xadis bu wér, jëlee ci Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ni: bu leen jagleel guddig aljuma ci ayu bis bi, ngeen jagleel ko lii di naafilay guddi, di ci taxaw di julli, te fekk da ngeen koo jagle bi yeneen bis yi du ngeen ko def, waaye daal guddig aljuma nga tànn ngir di ci naafila, ngir ak ngëneel goo yaakaar ci bis booba, ne aljuma moo gën ci bis yi, ba tax nga koy jagleel ak julli te doo ko def ci yeneen guddi yi. Kazalika mu ne bëccëgam bu leen ko jagleel koor, ngeen koy woor spécial aljuma kese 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 ngir ngëneel goo ci yaakaar. Loola Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam da koo tere. Mu ne nag lu dul koo xam ne da doon woor, nu continuer kooram ngam daan woor, maanaam dafa aado woon di woor ba mu dëppoog bis booba, maanaam mu amoon geneen koor gu mu daan woor wala mu waroon a fay te bis booba rek fa des. Par exemple ñu ne suba la weeru koor te tey la aljuma, te am na bis bu mu waroon a fay ci weeru koor te fay ko tax a jóg, kon loola jagle bis booba koor taxu koo jóg, wala mu am koor gu mu daan woor mu tombeek aljuma booba duñ ko tere. Xadis bi kon dafay fekki bis yi nga xam ne dañ koo teree woor muy aljuma, waaye ci kaw nga koy jagleel koor moom kese. Romboon nañ juróomi fan yoo xam ne dafay araam nit ki di ko woor. Juróomi fan yooya mooy ñaari fan yii di iid, muy feet di tabaski, bisub tabaski ak bisub korite, dafa xaraam ci jullit bi mu koy woor. Yeneen ñetti ya mooy ayaamu tashriq, ñetti fan yi topp ci julli tabaski, le 11 ak le 12 ak le 13 ci weeru tabaski dul xijja, moom lañu tudde ayaamu tashriq. Fan yooye nga xam ne ujaaji dañ say nekk Mina. Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere woon ñu di ko woor. Mu ne bisi lekk la ak naan ak tudd Yàlla subhanahu wa taala. Gannaaw gi wax nañ ci benn exception ci koo xam ne hadi da koo war, mu nekk ca Makka war faa woor ñetti fan, bu ñibbee woor juróom-ñaari fan, muy 10 fan yi mu war a woor bu fekkee amul hadi, mooy amul lu mu rey foofa. Kooka boroom xam-xam yi ne mën naa woor ayaamu tashriq, kooka lañ ko may, ko kese lañ ko may, comme niñ ko jëlee ci suñu Aïcha ak Ibni Umar radiyallahu taala anhum. Kon loolu juróomi fan la yoo xam ne dafa araama woor.
Amma yi di ñëw insha Allah ci bunt bi, lu su mel ni aljuma, boroom xam-xam yi dañ naan dañ koo sib, yeggul ci ak araam, waaye dañ koo sib, comme ni ko al-allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala waxee fii, ne li gën a wér mooy dañoo sib nit ki di jagleel aljuma ak koor, comme ni nga koy jaglelee guddee mu si taxaw di julli ne guddik aljuma rek la koy def. Ndax nit ki amul droit di jagleel benn jaamu Yàlla benn waxtu wala benn barab lu dul amul si ndigal ci sharia, lu dul amul si ndigal ci sharia. Sharia rek mooy tënk nit ñi ci jaamu Yàlla yi, moo xam ci barab la wala jamono, ne jamono jii baax naa def nangam, dee leen ci def nangam. Moo tax al allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala ci biir mu junj si kadalik njuumte ñi nga xam ne aljuma lañu tànn, ñoom it ne si lañuy ziyaare armeel yi, aljuma ba aljuma lañuy dem si armeel yi di ko ziyaare. Jagleel aljuma daal ziyaare armeel, te sharia dafa boyal li nga xam ne mooy ziyaare bàmmeel yi ci góor ñi. Kuntu nahaytukum an ziyarati alqubur fa zuruha, mu daal di koy boyal. Saa su la neexee ngay dem ziyaare ci armeel yi, ñaanal leen, waaye nga ñëw tënk ko ne aljuma, ndax danga yaakaar ne aljuma gën ci bis yi wala dara wala nangam aljuma ba. Mu ne nag loolu koo xam ne xëj na dafa fekk ne wala dafa dëppoo nekk aljuma la amoon jot, maanaam dafay liggéey, aljuma la am jot pour dem fa, te du ko def à chaque fois ne te bu koy def it du si am pas-pasu ne bis bi dafa gën, déedéet. Kon nit ki du am droit di jagleel benn jaamu Yàlla jamono wala place buñ koy defee dul da see am ndigal ci sharia. Kon xadis bi dafay ñëw fekki xadis ya nga xam ne dañuy tere nit ki di woor aljuma spécial, aljuma ba aljuma moom lay woor, wala sax mu woor benn aljuma ngir am ci pas-pas boobu. Kadalika xadis Abi Hurayra bi mu si teg, mu ne wa an Abi Hurayrata radiyallahu anhu qaal qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam laa yasuumanna ahadukum yawma aljumcati illa an yasuuma yawman qablahu aw yawman ba'dahu, muttafaqun alayh. Ci beneen xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dane kenn ci yéen bu mu woor mukk bisub aljuma lu dul fekk ne dafa woor bis ba ko jiitu muy alxamis, wala dafa fas yéene woor bis ba sa topp muy samedi. Xadis boobu muttafaqun alayhi la, xadis wér la ci albuxaari ak Muslim. Maanaam daf see leer nañ tere gi ñu tere jagleel aljuma kese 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 di ko woor. Moo tax ci xadis yi Juwayriya radiyallahu taala anha, kenn ci saxaaba yi jigéen ñi, dafa mas a ñëw ci Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, fekk ne dafa wooroon, aljuma la woon bis booba dafa wooroon. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko asumti yawma alxamis, ndax alxamis danga wooroon, maanaam démb, ndax démb danga wooroon muy alxamis? Qaalat la, mu ne ko déedéet. Qaala atasuumiina gadan, ndax ëllëg dangay woor? Mu ne ko déedéet. Qaala fa aftiri, mu ne ko kon dogal, kon dogal sa koor gi. Xadis boobu it kadalika al imaamu al Buxaari rahimahullahu taala soloo na ko. Kon digal gi ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam digal mu dog kooram ci kaw ne dafa jàpp aljuma kese ngir woor ko, ndax bu wooroon démb alxamis boole kook aljuma du ko ko tere. Kadalik bu fas yéene woon woor samedi boole kook aljuma du ko ko tere. Loolooy boroom xam dañ siy jëlee ne dafay fekki xadis yay tere nit ki di jagleel aljuma koor. Tax na comme niñ ko waxee léegi, bisub aljuma donte ne bis bu am ngëneel la, bis bu màgg la, moo sangu bis yi, mooy bis bi gën ci ayu bis yi, waaye dañ say tënku ci li nga xam ne sharia tënk na ci nit ñi, di ci def jaamu Yàlla yi nga xam ne moom lañu sharia digal ci bis booba, ko ci baril Waaye duñ ci tënk lenn loo xam ne ak di ko ci def spécial, duñ ko def ci yeneen bis yi lu dul loo xam ne sharia ñu ko digal. Boo ko def rek da ngay dugg ci ak tere, da ngay dugg ci li nga xam ne mooy bidaa. Xadis bam sa teg di xadis Abi Hurayra, ba léegi dafay dugg ci koor yi ñu tere. Mu ne wa an Abi Hurayra radiyallahu taala anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: ida intasafa sha'baanu fala tasuumu. Rawahu alxamsa wastankarahu alimaamu Ahmad. Abu Hurayra radiyallahu taala anhu jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu ne Sha'baan di baraxlu bu xasee ba xaaj bu leen woorati, maanaam na ngeen arrêté koor. Bu Sha'baan xasee ba xaaj bu leen woorati. Maanaam ñu déggee ci ne li des ci Sha'baan bu xasee ba xaaj dañoo tere di ci woor, comme na beneen xadis ñëwee di tere ñu woor benn fan di ko jiital wala ñaari fan, maanaam di gàttandu weeru koor ci benn fan wala ñaari fan. Bii nag dafa wax ne bu xasee ba xaaj moom da ngay arrêté ci koor. Waaye xadis bi ak wuute am na ci borom xam-xam yi ci ak wéram. Borom xam yu bari dañoo àtte ci ak ñàkk wéram. Moo tax mu junj ko fii ne wastankarahu Ahmad, ay limaamu Ahmad istankara hada al xadis, ndax la tax ñooña jëm ci ak ñàkk wéram bu weesoo li ñëw ci wàllu càllale gi, ci wàllu maana dafa wuuteeg li sax jóge ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Sha'baan, te ñu junjoon ko fii, moo ëppoon lu mu daan woor ci weer yi, bal da daan woor lu ëpp ci Sha'baan, da daan woor lu ëpp ci Sha'baan. Buñ ne day woor lu ëpp ci Sha'baan, kon day weesu 15 jours. Ñenn ñi firee ko ne xëy na loolu moom moo ko jagoo woon, mu dafa tere xeet wi ñu koy roy ci loola, waaye loolu amul dalil, ndax ak jagle it dafay am dalil. Kon borom xam yi nga xam ne dañoo wax ci ak ñàkk wéru xadis bi dañoo sukkandiku ci lu mel noonu. Al-allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala wax fii ne warraajix wallahu a'lam an yuqaala inna al awla adama as-sawmi wala naqta'u bilkaraha li kawni hada alxadis da'ifan. Dafa bokk ci borom xam yi tànn ne xadis bi wérul, doon daa am borom xam yu ko wéral, ana borom xam-xam yu ko wéral, waaye moom dane li dal xel mooy ñu bañ a woor bu xësee Shaabaan xësee ba xaaj ñu bañ a woor, donte ne duñu dogg ci ne dañ koo sib. Nee na du dogg ci ne dañ koo sib, ndax kadalika yeneen tegtal yi ñëw di wane ne yeneen te bi soosam daan na ko woor. Li ñu tere ci Shaabaan te mu bir mu wér mooy nga jiitu ko ci benn fan moom Ramadan, maanaam nga woor ci Shaabaan ci jeexantalu Shaabaan ba nga woor ci benn fan wala ñaar jiitoo ko weeru koor, lu sës ci weeru koor, comme ngay weer le 28 wala le 29 Shaabaan wala le 28 balaa ñu dugg ci koor. Loolu moom xadis bu leer dafa ñëw di ko tere. Boroom xam-xam yi ne xadis boobu it des na ci déggee ne comme benn fan ak ñaari fan lañu tere, kon boo wooree lu jiitu weeru koor ci ñetti fan jëm kaw kenn terewu ko, ndax bu fekkoon loolu lañ ko tere du jagle ci ak tere ne bul woor benn fan di jiital ci weeru koor mu sës ci weeru koor wala ñaari fan. Ñu déggee ci ne kon ñett jëm kaw, maanaam bu Shaabaan desee lu ëpp ñetti fan mën ngaa woor, bu desee ñaari fan ngay arrêté. Kon ci gàttal, ci ak tënk, xadis bi boroom xam-xam yi wuuti nañ ci, waaye al-Allaamatu Usaymiin dafa tànn ne li gën a dal xel mooy ne u Shaabaan xese ba xaaj arrêté ak koor, donte ne du wax ne dañ ko sib. Mu teg ci nag xadiisu Samma bint Busr, kadalika ak wuute am na ci boroom xam-xam xadis bi ñuy bëgg a wax. Mu ne wa an Samma bint Busr radiyallahu anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaal: laa tasuumu yawma as-sabti illa fima fturida alaykum, fa in lam yajid ahadukum illa lixaa cinabin Aw cuuda shajaratin falyamdagha. Rawahu alxamsa wa rijaluhu thiqat illa annahu muttarib wa qad ankarahu Malikun wa qaala Abu Dawud huwa mansuux. Xadis bi kadalika boroom xam-xam yi wuute nañ ci ñaari wàll, ci ak saxam, ndax lu wér la, lu sax la, ba ñi ko saxal encore, ñi nga xam ne dem nañ ci ne lu sax la, lu wér la, wuute nañ ci déggin wa, naka lañ koy déggee ak naka lañ koy dajaleeg yeneen texte yi. Xadis bi dafa ñëw di tere woor samedi, mu ne laa tasuumu yawma sabti, mu tere ñuy woor samedi, bu leen woor bis bii di samedi, illa fi ma fturida alaykum, lu dul loo xam dañ koo farataal ci yéen, lu dul farata muy koor. Weeru koor rek lañu am droit di ci woor samedi, ndax weeru yëpp la ñuy woor, weeru yëpp ay farata. Am ci boroom xam-xam yi ñu ne lu dul weeru koor ak lu mu mën a doon ci at mi du dagan ngay woor samedi, même bu doon Arafa la, même bu fekkoon yow ma Arafa dafa tombeek samedi, ñu ne doo ko woor. Bokk na ci kuréel googa Cheikh Al Albani rahimahullahu taala dëgëroon ci lool nag, daan ko défendre. Kadalika mu ne kii woor siyaamu Daawud, maanaam day woor tey suba mu dog, woor tey suba mu dog. Bu dogee tey di aljuma, war a woor suba muy samedi, samedi boobu du ko woor, du woor samedi, day xaaraat ba dimanche mu continuer kooram. Ak noona, maanaam daal lépp loo xam ne sunna la rek, moo xam tamxarit moo tombeek samedi, wala ayyaamul biid moo tombeek samedi, wala koor bu ñu sopp rek bu tombeek samedi, nee na doo ko woor, ndax li xadiis bi wax illa fi mafturida alaykum, lu dul loo xam ne nag farata la. Farata mooy weeru koor wala koor yi nga xam ne kadalika waajib la, comme que nidir day mujj nekk lu war, waajib la. Kadalika am bor ci weeru koor, xam ngeen ne bor booba bu demee ba di koy fay wareef la, da koy fay. Kon buñ ne li des ci weeru koor dafay toll ci fan ya mu dogoon, te ci biir fan yooya samedi nekk sa, boobaa da koy woor, boobaa dafay dugg ci farata, dafay dugg ci farata. Bu boobaa kon moom wuutewul ak xadis bi, ndax xadis bi dane lu dul loo xam ne farata la. Mu ne mu gën a dëgëral wax ji ne fa in lam yajid ahadukum, nit ki bu wooroon samedi mu yëg ne dañ koo tere, mu war a dog kooram googa, te amul lu mu dogee kooram googa lu dul lixaa inabin. Lixaa mooy xasu raisin, aw uda shajara, wala bant bu tooy, bantu garab goo xam ne sax dafa tooy, da koy yëy jàllale ndox mi. Aw uda shajara falyamdagha, na ko muucu, na ko yëy daldi muucu loola dog kooram. Nee na ndax dëgëral gi ñu dëgëral bañ a woor samedi, loo jot rek daal lu mën a dog sa koor gi na nga ko def, loolu lañ ci jublu. Xadis bi alxaafis Xajar fa ne rijaaluhu thiqaat, maanaam càllale gi boo ko xoolee muy chaîne de transmission bi ay thiqaat lañ, waaye muttarib, xadis bi dafa am li ñu tuddee al ittiraab. Ittiraab mooy ñàkk a mën a boole xadis bi ak yeneen xadis yi, te boobaa dañuy xool ñi ko solo ñu tarjix, dañu tuddee tarjix, te mënuñu koo tarjix, loolu ittiraab. Bu ko defee ñu ne kon wérul. Moo tax mu ne wa ankarahu Malikun, ku su mel ne al imam Malik rahimahullahu taala dafa jëlul xadis bi, dafa ne munkar. Ankarahu mooy ne xadis la bon dafa wuuteeg xadis yi, du ko nangu. Kadalika mu ne al imam Abu Dawud rahimahullah dane mansuux, dañ koo nasaxal. Kon desee junju wuute gi boroom xam-xam yi am ci xadis bi. Comme ni ma la ko waxee nag, wuute woowa yàgg na ba ci sunu jamono, ñaari gisin yu rëy moo ci am ci boroom xam-xam yi. Ku su mel ni Cheikh al Allaama Nasiruddin al Albani rahimahullahu taala moom awalan dafay wéral xadis bi ne xadis bi lu wér la, xadis bi lu wér la, amul benn yilla. Ñaareel bi, dafa bokk ci borom yi wax ne samedi moom dafa xaraam ci di ko woor ak lu mu mënti doon lu dul farata. Am ñeneen ci borom xam-xam yi, ñu ëpp ci sunu borom xam-xam jamono, ñoom Cheikh Abdul Aziz bin Baz, ñoom Cheikh Abdul Muhsin al Abbad, nga xam ne moom sax diggante ma Cheikh al Albani rahimahullah am na ci munadara bu ci amoon seen diggante, maanaam waxtaan ci xadis bi jamono ja Cheikh al Albani ñëwee woon Madina, mu toog ak moom ci xadis bi ñu discuter ci lu yàgg, mi ngi ci internet bi. Waaye nga ci déggee ci discussion boobu Cheikh al Albani dëgër gi mu dëgër ci madhab boobu mu jëm jiital qaida bi nga xam ne mooy li ñuy tuddee xaadir bu dajeeg mubiix dañuy jiital alxaadir. Ida taarada alxaadiru, muy lu ñëw di tere ci texte yi. Boo gisee texte boo xam dafa ñëw di tere, bu xawee juyoog tere bu Xadi beneen texte boo xam ne dafay ñaaxe ci dara, tere gi ngay jiital, tere gi ngay jiital ci loola ñu lay ñaaxe. Ba ña toogoon ci jotaay booba ku suma Cheikh Abdul Muhsin gaaral ko ay xadis yu bari yoo xam ne naka lañ koy dajaleeg xadis bi, lu su mel ni xadis Juwayriya bi ñu leen wax sànq. Bokk na ci la ko Cheikh bi wax ne ko Juwayriya, yeneen bi sallallahu alayhi wasallam dane ko ndax waroon nga démb? Mu ne ko déet. Mu ne ko ndax da ngay woor suba? Te suba boobu samedi kese la, aljuma la woor, aljuma la woor. Mu ne ko ndax da ngay woor suba? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko kon dogal. Ñu déggee ci ne kon bu ne woon day woor suba, kon dara new si mu woor ajjuma, mu woor ajjuma boole kook samedi, kon kooku woor na samedi. Kadalika ak yeneen yi bëgguñu yàggal ci kii bi. Yooyu yëpp Cheikh Al Albani da leen ci wax ne la loola mubiix la, maanaam xadis Juwayriya de si déggee loolu ne dañuy dagan, dafay daganal kon woor samedi, waaye bii xaadir la, bii dafa ñëw di tere. Xëy na lool tax yéen boo xam yu wax jëm si ak nasaxal ne comme bii moo jiitu woon yëlee ko nasaxal, waaye moom Cheikh Al Albani jëmul ci loola, dafay jëm ne dañuy jëm ci tere gi bàyyi lële. Bu ko defee nit ki mboolem woori sunna yi mën na koo woor ba mu des bu dee samedi la, ba mu des bu dee samedi la. Al-allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala ci bi muy shara xadis bi moom dafa wax ne wa axsanu al aqwal fi hada ma dahaba ilayhi al-imaamu Ahmad annahu yukrahu ifraaduhu bisawm wala yaxrum, wa yu'ayyidu hada alxadith alladi ba'dahu anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam kaana akthara ma yasuumu min al-ayyaam yawmu as-sabti wa yawmu al-ahad. Moom al-allaamatu Uthaymin moom dafa tànn ne xadis bi tere gi muy tere ñuy woor samedi dañ koo sib, kon woor samedi lu ñu sib la comme ni ko al imam Ahmad rahimahullahu taala tànne, waaye du lu araam, du lu araam. Kon dafay fekki aljuma ci ber giñ koy ber ci koor ne dañ koo sib. Kadalika samedi nee na dañ koo sib waaye du lu araam. Nee na liy wane loola, liy wane ne araamul, xadis ba sa topp, ndax xadis bi si topp dafay saxal ne Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam samedi ak dimanche la doon ëpp lu mu doon woor ci fan yi ngir wuuteeg juif yi ak chrétien yi, ñoom ñu ko jàppee bi ci jaamu Yàlla. Mu ne an Ummi Salama radiyallahu taala anha anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam kaana akthara ma yasuumu min al ayyam yawmu sabti wa yawmu al ahad, wa kaana yaqulu innahuma yawma ciidin lilmushrikin wa ana uridu an uxaalifahum. Mu ne moom sunu yaay ji di Ummu Salama radiyallahu taala anha, Yenente bi sallallahu alayhi wa sallam fan yi mu ëppoon di woor mooy samedi ak dimanche, ndax da daan wax ne ñaari bis yi bokkaalekat yi liñ ko jàppee feet, ñoom liñ ko jàppee feet, beneen waaye yahud yi ak nasaraan si Ndax yahud yi ñoom ñoo jàpp lii di samedi, nasaraan si jàpp lii di dimanche. Moo tax mu bëgg a wuuteeg ñoom, mu ko daan woor, mu ko daan woor ne du bisu feet, du bisu feet. Kon moom Yonent bi soo xam da daan woor samedi ak dimanche. Mu ne kon lii mooy tax mënuñoo wax ne kon woor samedi dafa araam. Ba tax na kon xadis bële, xadis bii tere woor samedi, nee na daal dañuy jëm ci ne dañ koo sib ci ki nga xam ne da koy woor, waaye pas ne dafa xaraam. Borom xam yi nga xam ne moom dañoo wax ci jëm ci xadis bi ci wàllu maana muy ashudud wa nakaara, mooy wax ji ñu wax ne xadis bi dafa ñëw di wuuteeg xadis yu bari. Xadis yu bari bokk na ci xadis bi, ndax même ñiy wax sib, bu fekkoon lu ñu sib la, Yonent bi sosam du ko woor, du woor samedi ak dimanche. Te xadis bi dafay saxal ne da daan woor samedi ak dimanche. Moo tax al-allaamatu Uthaymin rahimahullahu taala ci xadis bi ñu mujjee wax, lam fa tudd ci ay fawaid, bokk na ci ne laa yukrahu sawmu yawmi sabti wala sawmu yawmi al ahad, ci ñi nga xam ne dañu sibuñu ko. Ndax lan? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daan na woor samedi ak dimanche. Ñaareel bi la tax mu ko daan def, nee na ngir wuuteeg bokkaalekat yi, te ñam si jublu mooy yahud yi ak nasaraan si. Kadalika xadis bam sa teg di xadis Abi Hurayra radiyallahu taala anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam naha an sawmi yawmi arafa bi arafa, rawahu alxamsa gayru Tirmidi wa saxahu Ibnu Xuzayma walxaakim wastankarahu al-Uqayli. Xadis bi mu si teg di xadis Abi Hurayra, Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa tere ñuy woor bisu Arafa si ñi nekk Arafa. Maanaam ñi nekk Arafa dañ leen a tere ñuy woor bisu Arafa. Loolu junjoon nañ ko, mais ñiñ ko sunnaal, li nga xam ne mooy sunna si ñi teewul Arafa mooy ñu woor ko. Amma ña teew si ujaay ji, ña teew Arafa, du sunna si ñoom, du sunna si ñoom ñu koy woor, ndax dañoo bëgg si ñoom jour booba ñu ànd ak seen kàttan ak seen cawarte ci journée bi, ci di tudd borom bi tabaraka wa taala lu bari ak di ko ñaan. Waaye xadis bi wérul, comme ni mu ko junjee moom alxaafis ibn Xajar rahimahullahu taala ci wax ji wastankarahu al-Uqayli, moom dafa àtte ak nakaaraam. Kadalika al-allaamatu al-Albani rahimahullahu taala wax na ci ak ñàkk wéram. Waaye bu ñu waxee ci ak ñàkk wéram mooy càllale gi ak xadis bi ak wax ji mu wax ne dañ koo tere. Waaye la shakka ne boroom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne li gën ci ujaaji ña nga xam ne dañoo teewe Arafa, li ñu sopp ci ñoom mooy ñu bañ a woor Arafa, ñu bañ koo woor. Mu teg ci xadiisu Abdullah ibni Umar radiyallahu taala anhuma qaal: qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: laa saama man saama al abad, muttafaqun alayhi. Wa li Muslimin an Abi Qataadata bi lafz laa saama wala aftar. Abdullah ibni Umar ibn al-Khattab radiyallahu taala anhuma jëlee ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne ki nga xam ne dafay woor chaque jour, ki woor chaque jour, bis bu nekk, saa su xëyee day woor, saa su xëyee, kooku amul koor, kooko woorul, kooko woorul. Laa saama man saama al abad, ki nga xam ne abadan dafay woor chaque jour. Ndax ñoon nañ ne ci ne li gën ci koor, comme ni ko beneen xadis yi waxee, mooy siyaamu Daawud, te moom nam daan wooree mooy tey mu woor, suba mu dog, tey mu woor, suba mu dog, noonu la dëkkoo woon di woor. Ndax loolu moo gën ci koor, amul koor gu ko féete kaw. Ki nga xam ne nag moom chaque jour day woor chaque jour, kooko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dane kooko woorul, amul koor. Ci beneen riwaaya bi, laa saama wala aftar, amul koor te dogul. Maanaam moom mi ngi woor di xiifa kamara bis bu nekk, waaye amul koor, waliyaadu billah. Kon dañ koo tere, dañoo tere li nga xam ne mooy siyaamu dahr. Siyaamu dahr mooy koo xam ne chaque jour day woor, chaque jour ngay woor. Moom saa soo laajtee rek ñu ne moom de daa woor, saa soo laajtee ñu ne daa woor, du noppal.
Te waxoon nañ fii keroog li nga xam ne moom la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dénkoon Abdullah ibni Amr ibn al-Aas radiyallahu taala anhuma, ne ku sawaroon la ci jaamu Yàlla, moo xam ci julli guddi la, moo xam ci koor la, moo xam ci njàngum alquran la. Nam sa meloon ci saxaaba yi dafa yéemu woon lool. Ba ñu wax ko Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu wax ko ko, nee nañ ma day yow nii nga mel ci jaamu Yàlla, te nga woor 3 fan ci weer wi. Mu ne ko mën naa lu ëpp lool. Mu ne ko kon muy wax di wax di wax ci wàllu koor, ba ne ko kon del woor tey suba nga dog, del woor tey suba nga dog, te kii woor bis bu nekk moom amul koor. Mu ne ko amul lu féete la kaw lool, maanaam loolu amul lu ko féete kaw. Ci wàllu njàngum alquran mu ne ko del wàcc kaamil bi ci weer wu nekk, weer wu nekk. Loolu baax na, da koy wàcce weer wu nekk. Mu ne ko mën naa lu ëpp lool. Mu ne ko kon ci 20 fan yu nekk da koy wàcc. Mu ne ko mën naa lu ëpp lool. Mu ne ko kon ci ayu bis 7 fan yu ne wàcceel kaamil bi. Comme lu bari ci salaf yi niñ ko daan defee, ñoom ay bis bu nekk lañ ko daan wàcce. Mu ne ko mën naa lu ëpp loola. Mu ne ko dee koy wàcce kon ci 3 fan yu ne, te képp ku ko wàcce ci lu néew 3 fan du ko dégg. Maanaam li ko alxuraan di wax du ko dégg. Alxuraan dafa laaj ni nga koy jàngee, nga koy seetantal, di bàyyi xel li ngay jàng. Amma tari boo xam ne tararari la, da nga koy commencé ci fajar balaa jant bi soo nga ne wàcce nga kaamil bi, doo araf yi sax doo ko taxawal, araf yi sax doo ko taxawal. Kon li gën a néew 3 fan mu ne bul ci wàcce kaamil bi. Kadalika ci julli, mu ne ko del julli guddi gi day koy xaaj, di ci julli de ci nelaw. Ci gàttal daal mu dénk ko loo xam ne ci jaamu Yàlla, li ñu tuddee nit ki am équilibre ak di jox aw yaramam àqam ak ni ko Yàlla subhanahu wa taala bindee, loolu la ko dénkoon. Waaye comme dafa xëroon moom saxaabi boobu radiyallahu taala anhu, am cawarte ci jaamu Yàlla subhanahu wa taala, moo taxoon mu daan defee noona. Doonte ne dem na ci dundam, dem na ba màgget, ba mu jóge amatul kàttan googa, na mu daan jaamoo Yàlla ak xol ba mu amoon, yéene ba mu amoon mënatu ko, aw yaramam. Te sumboon na loo xam ne ñoom saxaaba yi ku si sumboon dara da koy bëgg continuer. Loo commencé si lu baax doo ko bëgg bàyyi mukk ci àddina, ndax yeneen bi moo leen yare noonu, moo leen jàngal lool. Kaana amaluhu diima, maanaam lu mu tàmbali woon da koy wéyal, ndax li am solo ci nit ki mooy mu jëm, te xamoo kañ ngay dee. Wa'bud rabbaka hatta ya'tika al yaqin. Bi mu demee ba màgget nag ba mënatul, ci la doon wax ne yaa laytani axadtu bi ruxsati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, aka neexoon Yonent bi soo sallam yaatal gi mu ma joxoon ak woyafal gi mu ma joxoon, ma nangu woon loola, kon tey du ma am problème. Mu mujj gi ci wàllu koor gi, bu wooree wooree ba yaramam faible lool, loof lool, day dog ay fan yu bari ngir amaat kàttan. Bu dogee ay fan yu bari ba am kàttan, songaat koor gi. Noonu la mu jëloon def, radiyallahu taala anhu. Waaye loola lépp comme niñ ko waxee, xayrul hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, njub ak yoon wi gën ci yoon yi mooy yoonu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Lépp loo xam ne nii ñaaxe na la ci, junj na la ko rek, na nga ci mooy sa texe àddina ak àllaaxira. Kon fii la bunt bi jeexee, di bis yi nga xam ne dañ koo tere woor, bis yi nga xam ne dañ koo tere woor. Ba léegi ci kitaabu siyaam, alxaafid ibn Xajar rahimahullahu taala teg na ci bunt bi di al i'tikaaf wa qiyaamu ramadan. Bunt bi wax ci wàllu i'tikaaf, muy lëlu ci jàkka yi ak jumaa yi te jaamu Yàlla rekk tax. Dañu koy def ci weeru koor, doo fa génn, da ngay nekk ci jàkka ji doo fa génn lu dul loo xam ne lu mënta ñàkk la. Ak lii nga xam ne mooy naafilay koor, buntu booba la teg. Buntu booba insha allahu taala ci jotaay yi di ñëw moom la ñuy tàmbali bu neexee borom bi tabaraka wa taala. Wallahu taala a'lam. Sallallahu wa sallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.